La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi safoo tey seetaan saa su nekk Darou Bairé TV, ñi ngi ànd ak yéen tey si jotaay bu bees tàq, muy jotaay bi nga xamante ni ñu ngi koy tuddee li ci biir liggéey bi. Ndax ñëpp xam nañu kat boobaak léegi nit ñi forme bi rek la ñuy gis, waaye tey dañ leen a bëgg a wan fond bi. Maanaam bëgguñu leen a wan ngeen di gis nit di yanu rek di dem ak ñëw mbaa yor mool di daw, waaye dañ leen a bëgg a wan ñi nekk si biir a biir liggéey bu am solo bi nga xam ñu ngi koy liggéey. Ndax loo gis rek am na njiit, te loo gis nag am na jëwriñ, am na koo xamante ni mooy doxal mbir mi, maanaam mooy wax ñu def, mu tere ñu bàyyi. Tey nag ñu am sunu baay boo xamante ni moom la ñu dalal fii, bëgg a waxtaan ak moom ci fànn bi nga xamante ni yor na ko ci liggéey bi. Ñu ngi siyaar bu baax murit tey di laaj tur bi ak sant bi ngir murit yi nga xamante ni ñooy seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Yéen murit yi, maa ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax. Man Thierno Mbengue Baye Fall laa tudd. Taalibe sëñ Modou Aminta Fall. Sëñ Moussa Fall Mbar mi mooy sama jëwriñ ci jamono jii nu teg. Moom laay siyaare, moom laay jox sama nga xam ne moom laay digal murit yi mooy murit bu nekk, kenn ku nekk war ngaa soññi sa bopp ci liggéey bii. Ndax liggéey bi Cheikh Ibra lañ ko jox, daara Serigne Touba ju jox Cheikh Ibra Fall. Ah, bëriwul la am. Kon képp koo xam ne kii Yàlla dimbali na la ba nga fekke ko, war nga def loo mën ak loo mënul, waaw.
Waaw, jërëjëf Baye Thiendou, wax ji am na solo, waaye loolu dañ ci ñëwaat bu baax. Liñ bëgg a xam d'abord mooy ana kañ la Baye Thiendou tàmbalee di ñëw ci ndigal yi, ndax xëyul xëy rek xanaa lii ñu ko lii mu yor ñu jox ko. Am na ndigal loo xam fàttaliku ne boobu la mës a mooy gu njëkk wala goo xam fàttaliku na ko mu ñëw si ndigal yi.
Waaw, kër Cheikh Ibra Fall gee ci Jaanatu Mahwa, biñ ko tàmbalee liggéey ba ma xëy see, damaa ñëw fekk ñuy mool, ma jël mool ya. Saako ba ñu fa jëkk a sotti maa ko sotti, mbirig bi ñu fa jëkk a mool maa ko mool kër Cheikh Ibra Fall gi. Ci laa ŋàbb liggéey bi, ŋàbb liggéey bi, ŋàbb liggéey bi, ŋàbb liggéey bi ba yàgg. Ki nga xam ne moo yoroon liggéey bi, mool yi, ku ñuy wax Mor Gueye la tuddoon. Sëñ bi da daan fay mool bu ko bu mosaa bu di sëñ bi da koy fay. Léegi ba keroog ba ma xamee ne sëñ bi day fay, laa ne sëñ bi kat dootu fay mool. Ngir man liggéey ba ma ñëwee ba léegi maa ko yore, waaye mosuma xam ne day fay. Waaye gi nga xamee ne day fay nag, mu dem sëñ Modou Minta ne ko liggéey bi ginnaaw sëñ bi da daan fay, léegi nag liggéey ba ma ñëwee ba léegi maa ko yore, léegi sëñ bi dootu fay mool. Sëñ bi ne ma ah, ma ne ko dootu fay mool de. Sëñ Moussa ne nan dem ba ci sëñ bi nga wax lii, ma dem ba ci sëñ bi wax ko lii. Sëñ bi ne ma man kat mool yi ma mos a moolu laa koy fay. Ginnaaw nag yow da nga ñëwoon ngir barkeelu si, tey nga dem ma ne ma dootu ma fay mool. Daal di woo sëñ Bass, woo rakam yëpp ne leen ci nguur si mbeng kat daa wax ne seen dootu sëñ bi dootu fay mool. Léegi nag loolu laa bëgg mu firnde. Ma ne ko bu soobee Yàlla feeg maa ngi dund sëñ bi dootu fay mool. Ci laa yore woon mool yi, maa yor liggéey booba ba liggéey booba jeex, ñu ñëw héliport. Ma yor liggéey booba ba liggéey booba jeex, ñu ñëw fii, ma yor liggéey ba ba nii di ko doxal.
Kon mbir mi engagement la boo xamante ni yow yaa ko jëlal sa bopp. Xool xam ne lii mën naa ne nga dem si sóobu si noonu.
Waaw, maa ko jëlal sama bopp, engagé ko.
Naka la demee woon tàmbali?
Engagement bi. Kër Cheikh Ibra Fall gee. Ci daa kër Cheikh Ibra Fall gi. Sëñ bi daan fay ku ñuy wax Mor Gueye. Birig bu ñu liggéey mu fay ko. Mooy birig bu ñu liggéey mu fay ko. Te nii ñuy liggéey rek ñu daan liggéeyee. Bu ñu wàccee rek mu compté, bu compté dem ci sëñ bi, sëñ bi fay ko, mu dem yóbbu. Mu dem yóbbu. Waaye keroog ba ma xamee ne sëñ bi kii dañ koy fay, laa yóbbu ci sëñ bi ne ko léegi kat kii dootu fay ay mool. Sëñ bi dootu fay mool. Kenn dootu fay.
Kon yow moom, yow yaa fi jëlee fay mool. Yaa tax tey ñii ñëpp ñëw ànd seeg cawarte nag di liggéeyal sëñ bi nii ñu koy liggéeyee. Waaye liñ bëgg a laaj mooy ndax gannaaw loolu dem nga tey ba ku fi wax mool si liggéeyal sëñ bi. Fii nii ñuy wax, mën nañu wax tey liggéey bi moo fi nekk, muy complexe islamique Mbacké bi. Maanaam naka la liggéey bi di doxee fii nii, naka la liggéey bi dox, naka nga koy gérer?
Waaw, liggéey bi fi mu ne, bu ñu Yàlla defee jàmm, bu ñu xëy see.
Man maa njëkk a xëy si tàmbali.
Tàmbali yow.
Waaw, su ma xëy si rek tàmbali. Su ma tàmbalee, ku ñëw nekk ci man, ku ñëw fekk si ma, ku ñëw fekk si ma fi. Léegi ñi nga xam ne ñoom laa jiite ñëpp mënuñoo móol, parce que daanaka kenn mënu cee móol. Waaye nattal naa leen nangami bureet, mu nattee nangami bureet, doos bu nekk dafa am bureet yu ma ko nattal. Su ma nattee bureet yi ba mu yegg ne leen six bureet laay def saabal, def sept bureet xeer. Bu ko defee bu ñu ko móolee dañ leen jox 30, def ci ñaari saako, dañ leen jox 60 briques. Bu dee brique 15 la ñuy def. Su fekkee ne brique 20 la, dañ leen def 50 briques. Bu dee brique 12 la, dañ leen jox 70 briques.
Mooy xeetu mool yi.
Mooy xeetu mool yi. Ndax liggéeyu bu dee ordinaire moo am différence, waaye bu fekkee dañ koy mool nga xam ne miir yi lay tabax. Moom mool 15 lay doon. Buñ ko defee daan 60 briques dana ko génne. Waaw, loolu moom mooy xeetu mool yëpp am xeer nag.
Waaw, léegi liñ bëgg a laaj mooy gis nañ liggéey bi ni nga ko waxee. Yaay ñëw wan nit ñi nan la ak naka la. Waaye ndax yenn saa yeneen maçon yi dina ñëw, ñi nga xamante ni wala mooleur, ñi nga xamante ni mën nañ loolu. Yenn saa dañ ñëw fii di la jàppale.
Waaw, dañuy ñëw di ma jàppale. Ñii ay maloor lañu, maloor yi yëpp ay maloor lañu. Waaye li nga xam ne moo ëpp solo ci liggéey bi mooy ajjuma daal la ñuy bari mu ay maloor. Bu lu ajjuma nag, ki ñuy wax Liba Seck moom bés bu ne dana ñëw, Liba Seck. Moom am mooloor kat, moom dong laa fi am mooloor kat. Ñeneen yi yëpp maa leen formé fii.
Yaa leen formé.
Maa leen formé fii ci liggéey
Kon mën nañoo wax ni am na mooleur yoo xamante ni fi mu ne yow yaa leen formé fii lañ ko mënee.
Waaw.
Ndax dañuy gis sax soxna yi dañuy bokk si liggéey bi.
Ñëpp dañuy bokk ci liggéey bi.
Waaw.
Ku ñëw rek da nga mën a bokk ci liggéey bi, loolu laa programmé.
Maanaam ndaw ñeeg.
Dama programmé ñëpp, ku ñëw rek mën a liggéey. Fexe noo xam ne nii ku dikk rek da nga mën a muul. Gone ko tuuti dana ñëw mën a muul. Jigéen dana ñëw mën a muul. Loolu dama koo formé, defar ko ba ku ñëw mën a muul. Ndax ay mooloor du toujours ñu ami mool kat. Mais nag man ndongo maa fexe mën a mool ak ku ñuy wax Libaas Sekk mi. Waaye dinaa fexe naa ba ñëpp ku ñëw rek dinaa wan yoon wax ne boo ñëwee da nga mën a mool.
Kon ni ngeen ko déggee fii, am na leneen lu si yokk loo xamante ni mooy école de formation la. École de formation la, ndax da nga tële leen wala nga gis leen loo xamante ni mosoo ko mën. Boo ñëwee fii tey di nga ko mën. Ndax gis nañ élèves yi, tout tànk yeeg ñëpp. Saa su nekk dañuy ñëw si liggéey bi. Gis ngeen ko ni muy dawee noonu si image bi. Waaye dañ la bëgg a laaj tamit maanaam jokkoo bi. Ndax yow yaay xëy nekkat lii laay mool tey, wala damay xool suuf si nii la toll rek, ciment bi nii la toll, lii laay mool, wala da ngay jokkoo ak ñeneen ñi ba ñu wax la tey kat lii lañ soxla si mool, lii nga war a joxe wala lii nga mën a wala mool?
Waaw, bâtiment bu ñu ko tracé rek. Bâtiment bu ñu tracé, man moo demee ci bâtiment bi dinaa xam ñaata mool la war a jël.
Buñ tracé rek.
Bâtiment bu ñu tracé ba noppi rek, su ma ñëwee dinaa xam ñaata mool la mën a jël.
Maanaam si xool bi rek.
Te xool rek, parce que mu ñëwee rek, bu ma xoolee rek dinaa xam ñaata mool la mën a jël. Mbaar yi ñu ko door a commencé nii, mbaar mu nekk 4000 mool lay jël.
4000.
4000 mool, mbaar yi ñuy bëgg commencé nii, mi ngi commencé nii. Dem naa fa ba calculé ko, 4000 mool lay jël.
Est-ce que.
Waaw.
Loolu loo jàng la wala?
Loolu lu ma ko jàng. Loolu lu ma xam la. Ndax lii liggéey boo ci ma am ca ngërëm. Lu cay liggéey boo nee ma am ca ngërëm. Lu cay conséquence war nga ko xam. Te mool yi ci laa am ngërëm, moo tax ma jàpp sama fukki loxo juróom-ñaar. Loolu bëriwul koo ko mën a wax de.
Déedéet, déedéet.
Damaa mool ba am ca ngërëm. Yombul de.
Waaw, loolu yombul de.
Loolu tax ma jàpp ko nag sama fukki loxo ak juróom-ñaar.
Ndeysaan.
Waaw. Bâtiment buñ ko tracé rek dinaa xam ñaata mool la war a jël. Dinaa dem nag ci architecte bi wax ko, ndax mooy sama jëwriñ. Su ma demee bâtiment bu nekk dana ma danaa ñëw ci moom ne ko ñaata laay mool, mu ne ma moolal sangam, biir sangam mool ci nangam, biir sangam mool ci nangam. Mooy architecte bi. Moo ma jox ci mooy sama jëwriñ, ci moom laa jaaree.
Mooy moom da lay wax.
Moom damay wax.
Waaye bis bu jot maanaam bis bu jot.
Bis bu jot.
Li ngay mool moom moo la koy wax, wala yow yaay ñëw rek ne naa mool nangam?
Déedéet, man bés bu nekk maay seetlu ma condamnation moo ne mool. Su ma xëysee, su ma ñëwee, sama condamnation naa xam li ma war a mën a mool. Bu ma xëysee, bu mbooloo mi bëree, ma génne 2 tonnes. Bala ñoo añ 2 tonnes yi dana jeex.
Balaa ñoo añ.
Waaw. Bu mbooloo mi bëree, bala ñoo añ 2 tonnes yi dana jeex. Su mbooloo mi ñëwee dana manqué ñaari saako baa ñetti saako. Ci loolu la ñuy dox.
Loolu la ñuy.
Waaw. Nga xam ne bis bu Yàlla sàkk daal, bu suñu liggéey doxee dana mool 1000 mool ak 200.
Ndax yenn saa di nga si am ay jafe-jafe?
Déedéet, benn jafe-jafe du ci am, ndax sëñ bi ma joxoon mool yi, mu sëñ mu reminta moo ma joxoon mool yi, ne ma mool yaa ngi noonu ci sa loxo, bu yàqu yaa ko yàq.
Ma jàpp sama fukki loxo ak juróom-ñaar. Keroog ba ma ko joxee laa ko ne naa ma nga ñaanal ma nag ba mu wet gi ma féetee bu mu am xuloo, bu mu am xeex, mu ñaanal ma. Liggéey bi bi ñu ko tàmbalee dem naa ci Sëñ Moussa Mbar ne ko naa ma nga ñaanal ma ba liggéey bi ma wet gi ma féetee bu mu am xuloo, bu mu xeex, bu mu am xeex, mu ñaanal ma ko. Ma dem ci Sëñ Fallu mu ñaanal ma ko.
Est-ce que
War wàll bi ma féetee junni lu mat 200, 300 nit ñoo fi xëy. Waaye atte mosuma ko fee def. Jàmm rek.
Kon yar gi daal ak teggin.
Ak teggin gi moom la moom la moom la moom la moom yar gi ak teggin gi te moom la sëñ bi dama cee ñaanal. Ku ñëw ci lañ lay doxalee. Nee na yar ak teggin rek ba liggéey bi mën a dox.
Si yar ak teggin boobu sax la ñuy des. Ndax ni nga ko mujjee waxee say kaddu mooy li nga xamante ni moo ëpp solo. Te yow ku la gis xam ni doonatoo ndaw bu nekk si digg dooleem. Waaye teewut ba léegi yaa ngi si liggéey bi. Ndax li ñuy faral di wax rek, ñun ak sëriñ bi jën la ak ndox. Loo ci yàgg-yàgg tamit, saa boo jàppee nag see war a génn ngir noppalu, su boobaa lor nga sa bopp. Ku la gis nii de xam ne yaa ngi ci liggéeyal sëñ bi. Ana kon lan ngay dénk ndaw ñi ci si li nga xamante ni ci li nga ne boobaak léegi yàgg nga si ni nga ko waxee, lan ngay dénk ndaw ñi ak ñi nga xamante ni bëgg nañ lu baax?
Waaw, liggéey bi liggéeyu ñëpp la. Koo xam ne ki yor nga am xel di ko xalaat. Daara yoo xam ne jii Sëriñ Tuubaa lañ koy liggéeyal. Sëriñ Tuubaa moo ko liggéeyloo Cheikh Ibra Fall. Loolu kenn mësu koo dégg. Kon ndaw lu dégg lii war ngaa xam ne lii sa wàll ngi te ñun jeexal nañu ma noppi fi nu war a nekk yéen a fa war a nekk. Mool yi nga xam ne moom laa nga amoon di ko mool. Sama doom a ngi nii taxaw moo yore mool yi tey. Ñii ka ñu yor ñëpp samay rakk lañu. Waaye gënu ma leen ko bëgg léegi. Gënu ma leen ko bëgg léegi. Boo xoolee liggéey bi ni ñu koy liggéey rek xam ne gone yi gënu ma leen bëgg liggéey bi. Ñu ngi def seen passé bu mat sëkk. Jigéen ñi ak élèves yi sax dañuy def seen passé ba mat sëkk. Kon loolu xam nañ ne lii mbirum baatin na ngi ci biir. Baatin na ngi ci biir. Ndax liggéey boo xam ne bii di ko jàpp yomb la gis de. Mool yoo xam ne ñi koy jàpp donc di ko yóbbu dañ koy rang.
Dañ koy daw.
Dañuy daw di ko rang. Loolu moo yomb la gis. Kon nañ jàpp rek. Parce que bi mën na sëkk. Bëgg gi mën na sëkk. Na leen gën a góorgóorlu, gën a jàpp. Gone gu nekk na nga jàpp. Ku xool image bi ni nga xam ne liggéey bi mi ngi dox. Ku doxul mi ngi dox, ku doxul mi ngi dox. Kon nag nañ ci jàpp mu dox, bokk ci ndam li.
Waaw, kon lan ngay wax ñi nga xamante ne dañoo jàpp ni maam liggéey bi Baye Fall di rek ñoo ko moom? Ñoom saa buñ rombee dañ naan fii la Baye Fall di liggéeyee, romb dem kese. Loolu rek ci lañ ne. Te ñëpp xam nañ ni kat ku dul sëñ Touba nag ak Baye Fall nga, ndax ku koy liggéeyal rek Baye Fall nga.
Waaw, liggéey bi ñëpp lañ ko jox. Képp koo xam ne kii da ngaa yaakaar Serigne Touba, woo nañ la ci. Koo yaakaar Cheikh Ibra, woo nañ la ci. Buntu kër Cheikh Ibra Fall yëpp la sëñ bi jox liggéey bi. Waaye nag Cheikh Ibra Fall moom nañ xam ne moom mooy jëwriñ képp koo xam ne ki jébbalu nga. Képp ku jébbalu ku ne xam nañu Cheikh Ibra Fall mooy moom mooy sa jëwriñ. Kon buñ ko joxee liggéey war ngaa xam ne liggéey bii sa wàll nga ci. War nga xam ne liggéey bii sa wàll nga ci. Loolu murit bu ne war na ko xam, ak képp ku bëgg lu baax sax, ak foo mën a nekk, ak ba benn yoon woo mën a nekk te bëgg lu baax, xam nga ne fii lu baax a fi nekk, lu baax la. War nga xam ne daara yu ñuy liggéey, xam nga ne daara alxuraan yu ñuy liggéey, war nga xam ne daara ji yow mii sa wàll nga ci.
Ak barab biñ koy Waaw.
Ak barab biñ koy liggéeyee. Ah.
Waaw.
Loolu lu kiimaane la.
Baye Thierno, bëgg nañ bu baax si kaddu yu am solo yi ak leeral yu am solo yi. Ana yan kaddu ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy noo ngi sant bu baax, di sant sëriñ bi, suñu jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk suñu kanam, muy sëñ Fallou Fall ak sëñ Moussa Fall Mbar ak sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng, moo nga mooy ki nga xam ne Moussa moom sëñ Modou Mbenda jox liggéey bi teg ko ci loxaam. Sëñ Fallou Fall mooy jëwriñ sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng. Léegi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi dox li nga war a dox. Lu may teel teel xëy 7 heures laa xëy, mu ñëwee naa fekk sëriñ bi. 7 heures laa xëy si, mu ñëwee naa fekk sëriñ bi.
Fi nga leen fekk.
Bés bu Yàlla sàkk su ma ñëwee naa fekk sëriñ bi. Loolu nag ab soññee la ci man.
Te booy dem fi nga leen di ba.
Waaw, te bu may dem fi laa leen bàyyi. Loolu jëwriñ yoo xam ne boo xëyee da nga ko fay fekk. Booy dem fi nga koy bàyyi. Loolu ñun mënuñu leen a jot. Kon mën nañu jot suñu jëwriñ. Kon nañu góorgóorlu taxaw suñu jëwriñ yi rek. Maanaam jërëjëf.
Jërëjëf Baye Thierno, ñu ngi leen di ñaanal bu baax ñoom it ñu yàgg fi loolu te wér, ndax sëñ Moustapha day wax ni koo xamante ni dañ laa def jëwriñ, saa booy ñëw ñu ni jëwriñ jaa ngi ñëw di ñëw.
Booy dem ñu ni jëwriñ jaa ngi ne di dem, kooku matul jëwriñ. Ni nga ko waxee rek, ñoom ñoo fi njëkk, ñoo fi mujj. Kon ñoom liñ leen jiital mata nañ ko sëkk sëkk. Kon Baye Thierno, ñu ngi lay gërëm bu baax te di la sant, di sant murid yi nga xamante tamit ñooy safoo saa su nekk li nga xam mooy Darou Bairé Fall TV. Ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm, fas yéene ànd ak yéen nag saa su nekk rek si li ci biir liggéey bi, wan leen li ci biir a biir liggéey bi, ngeen gën a xam ni liggéey bi am na leneen loo xamante ni mi ngi ci, te lépp lépp ñi ko yore di ko doxal ay Baye Fall lañ. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.